Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ko huitième combat ngi noonu ci digg géew bi, waaye Boy Lo mu nga yëngal stade. Boy Lo tuuroo na soow, daal di takk ripp si soow mi, ñim àndal sëlmu si soow mi, ànd ak moom di daw, stade bi di yuuxu. Cey arbitre yi ñu ngi xool xale yi ba xam ndax niin nañ wala niinuñu. Xool nañ ki nga xamante ne nii moom mooy Assurance, niinul. Ñu xool Boy Mbeewaan, niinul. Arbitre bi woon na leen tamit, ne leen ñëw leen ma wax leen li nga xamante ne nii moom la lamb bëgg, lamb nangu ko. Ah, buñ la jekku nga daal di matt sa morom, wala ñu gàjj la nga matt sa morom. Boy Mbeewaan, est-ce que yaa ngi may dégg? Mu ne ko waaw. Assurance, est-ce que yaa ngi may dégg? Mu ne ko waaw. Mbokk yi, ma ne la Assurance moom moo ñu woon ginnaaw nii. Boy Mbeewaan a ngi nële yor ngemb lu ñuul li, jiital pied droite. Assurance yor ngemb lu weex li, jiital pied gauche. Ñu seetaan arbitre bi wax na ak ñoom ba pare, nee na ko taxawel nii. Arbitre bi soufflé na. Dimanche 27 octobre 2024 fii ci arène nationale, journée Mbewaan Production. Ndeysaan, Boy Mbeewaan nekk ci digg géew bi, waaw, di bëre ak ki nga xamante ne nii moom mooy Assurance. Assurance jàkkaarloog ñun, Boy Mbeewaan yor ngemb lu ñuul li, ndeysaan, woon xaw ñoo woon ginnaaw di dox nii di ñëw, maanaam demee à droite complètement. Waaw, Boy Mbeewaan moo yor ngemb lu ñuul li, Assurance moom moo yor ngemb lu weex li. Waaw, ndeysaan, Boy Mbeewaan cokkaas na léegi tibb si suuf si. Arbitre toogal, arbitre toogal, arbitre toogal tuuti. Eh, Boy Mbeewaan yoru na. Eh waa, lii lan la yow? Eh waay, ndaw Samba ndaw, cey coup boobu bu daloon, ay coup boobu Assurance indi, bu ko assuré woon bam dal Boy Mbeewaan, egg na Mbeewaan, kenn waxatu ko. Ña ngay xeex, Boy Mbeewaan ak Assurance. Boy Mbeewaan, Assurance, ña ngay xeex ci kaw. Boy Mbeewaan na nga koy añ, sol na ko lu mu bëgg, da koy mbot wala Assurance a ngi ut ñaari loxo ci ngemb. Ñu xool Assurance, mu ngi ut ñaari loxo ci ngemb, am na ñaari loxo ci ngemb moom Assurance, ba pare daal di saayu ràcc jëm ca gannaaw. Boy Mbeewaan añ na ko ci kaw, loolu nañ naan bal. Bu ko balee, lu mu koy def? Da koy mbol wala mu songale ko, mbaa mu xëcc ko mu ñëw, mu taf ko ci biiram, daal di koy cabaxal. Maa waay, ndaw Samba ndaw, làmba gi nii, ñaari xale yi dañoo mën a bëre, maa la wax loolu. Mbeewaan, wax naa la ko lu mu bëgg. Boy Mbeewaan mu ngay door gauche, lu mu bëgg Boy Mbeewaan? Eh, Assurance a ngay door sa kaw, bëgg mu sigi, mu jaar ko si suuf, tegal ko sees. Xoolal ma tànk bam ko kal moom Boy Mbeewaan. Assurance, li ngay xeex baaxul. Assurance, li ngay xeex baaxul. Taxawal nga xool sa adversaire, dëggal sa bopp, xeex ak moom. Ndeysaan, stade ngi yuuxu, ñëpp a ngi yuuxu. Ñaari xale yaa ngi bëre, Boy Mbeewaan ak Assurance. Cey lii, dañoo tolloo doole te dañoo ñimante, donte différence de taille am na, waaye taxu koo bëri. Assurance à gauche, Boy Mbeewaan toujours à droite, pied droite, garde normale, cokkas avec la main droite. Ki nga xamante ne ni tamit mooy Assurance, toujours moom à gauche, jiital pied gauche, fausse garde, toujours cokkaas avec la main gauche. Ñu dox daje, jàppante, door na bii ba droite, kenn delloo ko moom it droite, tibb si suuf si, daal di raxasu. Nee naa la mbëri bu ñu defee loolu, sama xel si sama nijaay Adama Gueye nat lay dem. Looloy bëreem, looloy xeexam, day daal di tibb suuf, raxasu ret song la. Ñu xool Boy Mbeewaan ba xam ndax mën na ko, waaye ñu xool Assurance mi ba xam ndax dina assuré. Cey loolu, garde normal, fausse garde, daje nañ, mbëkkante nañ, dóor nañ, xeex nañ. Cey bii xeex, Assurance, Boy Mbeewaan. Mbeewaan, moytul ma kuy de, ay coup ponk la, bu la dalee gaaw mun naa am door mu daanu, mun naa am. Xeex bi normalut, respecté wuñu li ñuy xeex, xeexu mbedd nañuy xeex. Lii mooy bataille aveugle. Laaw laaw na baaxul, mu daw jàpp ko moom Boy Mbeewaan. Laa ilaha illallah, cey ku ponkal ku mu dal da ngay dee. Mu ngay door si suuf moom Assurance, borom laaw yi mu ngi nii, moo yor ngemb lu weex li woon ñu ginnaaw, daal di am ñaari loxo ci ngemb ràcc. Waaye tamit lu mu bëgg sëgg na, mu ngay tenté action. Boy Mbeewaan daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Assurance, jël bu amul benn werante. Nee naa la Assurance respecté wul li nga xamante ne nii moom mooy digg géew bi, respecté wul li muy bëre, respecté wul li muy xeex, ndax Boy Mbeewaan mais ëppoo ko doole, te boo ko xamoon doo bëree ak moom ak nii, ndax naanaan la dàqoo koo bëre. Waaye tu n'as pas démérité, jàmbaar nga, mën nga xeex, yaa ngi koof, yaa ngi gàllaaj. Ba beneen yoon, xoolal ma ki nga xamante ne nii moom mooy bee Boy Mbeewaan. Ah, xoolal ma Boy Mbeewaan. Waaw, sigil na ki nga xamante ne nii moom mooy Ibra Diouf, sa mbëru dëkk ba daan na. Mbeewaan Production, seen mbër baa ngi noonu, daan na. Mu ngi noonu di daje ki nga xamante ne mooy Assurance. Tey nag assuré wul, mu ngi koy félicité, ndeysaan, moom it mu ngi koy encouragé. Lii mooy lamb, ay xale nañ. Ibra Diouf, jërëjëf, kenn du yow. Mu ngi noonu di génn moom Boy Mbeewaan, di dem si ay supporter am. Xool kook supporter yi Souleymane Cheikhouna, noonu la demee tey arène nationale. Huitième combat baa ngi noonu, jeex na.